Lu ñuy waxtaanee.
Victime nanu ci dee gi ci géej gi. Ñooñu ay victime nanu ndax doonoo deele. Ñu ne immigration clandestine, maanaam dem ci anam yoo xam ne dëppoowul ak yoon, ngay nëbbu di def ay pexe, di yéeg ak a wàcc ba egg ca barab ba nga jëm di fa immigré ci, maanaam gàddaay génn dem teg sa një ci anam yooyu daanaka teguwul ci yoon, illégalement. Ñu ne l'océan, maanaam géej gi, l'étendue, vaste étendue d'eau salée, am foofu doo gis rive, doo xam fu muy teere. Ah, ñu ne cimetière ba pour jeunes désœuvrés, cimetière pour jeunes désœuvrés. Ñu ne mooy bàmmeelu ndaw ñi nga xam ne fii mu ne amuñu liggéey, amuñu am xëy, amuñu fu ñuy xëy teg fa seen një ngir mën caa suturlu wala mën caa dund. Dëgg la, seen bàmmeel la, waaye loolu suñ ko waxtaanee dafay doy waar lool, ndax ñi ciy mën a wax lu baree bari mooy li nu tollool déegi liñ leen di bindal di leen ko won nu koy jàng ci journaux yi. Waaye man damaa teg sama bët, damaa gis ma deelee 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 deelee, damaa deelee deelee, dama cee deele ba maara deytaari xam ci ñoo xam ne mat nanu 100 yoo xam ne dee nañ ci. Ñoo xam ne ku ci nekk damay toog ba saag rek nu fëgg gémmiñ rek daw yuuxu. Su dee guddi la ñuy daw génn def awray neen, nu daw dabaat leen, wodd leen, ñu ne lan la, ñu ne diw dee na. Ñu ne loolu lan la, ñu ne diw dee na. Am ci ñoo xam ne dama leen xam ne wax tey ca ëllëg sa ndekete ni ngi waaj pour dem dem dem. Ma toog ba saag ne ma diw, ma ne ah, nu ne ma dee na. Ña ma ca jot a xam dinaa leen lim ca biir suñ demee. Am ci ñoo xam ne nee nanu lan mooy sabab si, sabab si lan mooy indi loolu, lu tax dem bi ak kay yàgg, immigration clandestine ak kay yàgg. Booba nii laa nii am bateau bu ñuy wax Ancerville, El Hadj Maodo Malick Sy Sori. Yaa ngi fàttali ko Ancerville, le père de Bibo. Yaa ngi fàttali ko Ancerville, ab bateau bu daan jóge France di ñëw, boo xam ne su ñëwee léeg-léeg nga toog 2 weer, 3 weer, laajte diw, ne la dem na, ma nga France. Ne la fu mu jaar, ñu ne dafa dóoj. Ñu ne luy dóoj? Ñu ne burle bateau. Boobu burle bateau la woon nag. Ngay dégg, soo ko déggee tey, bala nga koy dégg 5 at dina ko def, ne diw daa burle bateau, ma nga Marseille, portu Marseille la wàcc. Ñëpp bëgg ko, ñëpp bëggoon a burle bateau pour dem France. Ñu ne nooy burle? Ne da ngay làqu ci waañ wi, yóbbaale ndox, yóbbaale as lekk. Mu ne déedéet, avec la complicité des cuisiniers ou des dockers ou des marins. Ca yooyee jamono, vers les années 66, 67, 68, ñuy dem di dem ba jamono jooju toxu. Am ñoo xam ne ñam nanu gaal. Ñu naan gaal gi ay lan, 80 personnes. Déedéet, doonoo mës a gis gaal gi, mosunoo teg bët gaal. Gaal du embarqué noonu. Gaal gi day nekk au large de Gorée ca ginnaaw, doon manduwaar boo xam ne su ma duggee ci biir yëkkati sama loxo doo ma gis, te je fais presque 2 mètres. Genn gaal gu ndaw di ko yaale di def 30, 33, 32 personnes, di leen jële fii ci rive bi, di leen yóbbu en pleine mer, di leen fa fekk, di leen embarqué ca gaal googa, yóbbu essence, yóbbu dundu, yóbbu ravitaillement, yóbbu bidon ndox yi, yóbbu keccax bi, yóbbu lépp ak matt meeg lépp, defar digg gaal gi ba mu baax, digg gaal gi ba mu baax. Foofu na ñuy toog, mooy doon cuisine bi. Digg gaal gi suuf nañ ciy sotti, teg ci benn jante bu mag a mag a mag bu béerlee, teg ko ci. Foofu na ñuy toggee. Essence ba ca geen ga lay nekk.
Gaz lay doon wala?
Déedéet, kenn Toggee gaz, matt na ñuy toggee.
Matt.
Dafa am gaalu maare ak gaalu fii laa tourné. Fii laa tourné day dem tey, ëllëg mu teer, jaay jënam daa toog. Am gaalu maare dina def 45 jours mer, ñii di def 15 jours mer, di dem ba ay Guinée nappi. Loolu mooy gaalu maare. Dafa am tamit ay moolam.
Seeni mool ay ndaanaan nañuy doon yoo xam ne doonuy xam géej, xam géej goo xam ne fu géej gi toll mën nañ la ko wax. Mais nag géej moo mel noonu, dafa saytaane. Mën ngaa dem léegi géej gi ne tekk, nga dem wane ginnaaw rek daw 10 kilomètres, 20 kilomètres rek, ngelaw dab la. Ngelaw dab la, mu am mal de mer. Ñii di wàccu, xamuñu ko. Gaal gi jóg di balancer, ngelaw li sa diggante fii ak sa morom dootoo ko mën a gis. Mais période bi nu toll tembe tembe tembe, nawet bi génn, sedd bi dugg fii, géej gi comme basang ba Espagne du am houle. Houle mooy vague yooyu di def ay 50 mètres ci kaw, di yëkkati gaal yi di ko toj. Waxtu wi amul, géej gi dafa ne tekk comme ak basang la mel. Mais géej nu nekk lay dikkee, nu nekk lay dikkee. Risque na nuy demee ndax capitaine bay nekk ca kanam du bokk ak conducteur bi nekk ci ginnaaw yor baar bi.
Duñu doon benn.
Du ñu déggante, gaal gi day gudd. Dina jël longueur bâtiment bi yëpp, du ñu mën a waxante.
Amuñu moyen de communication.
Torche na ñuy waxante. Su fekkee guddi la, nii ngay def, soo ne nii mu laxal la gaal gi mu dem à droite. Léegi su capitaine bi nee nii, mu laxal ko gaal gi mu dem à gauche. Am na ñuy yor GPS, am na ñuy yor boussole, am na ñoo xam ne il s'oriente à l'aide des étoiles le jour, à l'aide du soleil. Am na ñoo xam ne ah man de soo ma joxee GPS wala nga jox ma boussole ma réer.
D'accord, donc papa, tey li ñuy waxtaanee mooy immigration clandestine.
Ñu bari.
Maanaam géej gi ni ko xale yi di jëlee, di dem di tukki.
Waaw.
Ñu fàttali ko, mos nga fay wax ne yow bëggoon ngaa jël gaal gi.
Jël gaal, déggoo, nee won naa leen ci image yi. Fi ñuy embarqué.
Non, bëggoon ngaa jël gaal gi benn instant.
Fi ñuy embarqué won naa la ko. Dem naa ba ñëw, nu fëgg ma pëkk pëkk, ma jóg, nu ne ma kaay nu ànd.
Dem.
Ndax xam nanu nu ma mel, xam nanu nu ma mel, xam na ne du ma ragal. Kaay nu dem. May leen waaye non, mère bi moo feebar. Nu ne ma non non, ñëwal nu dem. May leen mère bi daf feebar quoi, mënumaa dem. Ñu ne ma yow soo demee quelque temps, yow sa doom yaa ngi fi, après ñoom mën nañu gérer mère bi ak tout. Wax ba convaincre ma ba ma dem sumeeku, sol sama treillis, sol sama laafa, jël sama bidon def ci ndox ak lépp ba war a génn. Dem bay génn néeg bi ma jaar, sama yaay dégg samay tànk ne ma mbay, ma ne ko faal, mu ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma may ma ci ndox mi. Gune yi ku ma woo danga may tànqamlu, ku ma woo danga may tànqamlu. Ma daw retourné tànk ndox, toog mu naan ba pare, sama xel yedd ma ne ma kii mi ngi lay wax boppam di la won ne jant boo ko wanee ginnaaw koo ko fi bàyyeel ku nekk ni nga ko yërëmee ak ni nga ko mën a toppatoo duñ ko ni toppatoo. Ma génn daal ne gaa yi dem leen, gaa yi dem. Wax nanu ba sonn ne ma da ngay dem, non ñëwal nu dem, ñëwal nu dem. Mais après ma ñeewantoo maire bi. Gaal googu moo def 100 et quelques personnes yoo xam ne dafa porté disparu ba léegi kenn xamul fu mu dem. Am na ñoo xam ne jigéen ñoom muuru nañu ba muri ëpp na 10 ans. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi leen di bëgg a génnee kër ga, ndaxte pour ñoom nee nañu seen jëkkër génn na àdduna, am nañ fa ñaari doom, sëyatun fa, doonuy génn, nanguwunoo génn. Am ñoo xam ne ñu ngi bëgg a génnee ndeyi boroom kër ya, ndax ndeyi boroom kër ya ñoom seen doom moo tabax kër ga, moom ko bàyyi leen fa dem, bàyyi fa soxnaam. Seen soxna actuellement ñi ngay bëgg a génnee seen goro ya, ndaxte pour ñoom yaakaar nañ ne ñoom moom kër ga fi mu ne, ndax seen borom kër génn na àdduna te seen ndey nanguwul ne doomam génn na àdduna.
Ndeysaan.
Am na ku ñuy wax Nana, ba mu demee ak léegi mbër la woon, mat na 10 ans.
Ndeysaan.
Ndooyeen googu la dëkk ci géej. Barki démb la yaayam génn àdduna, ba léegi saraxaluñ ko, musul nangu ne doomam génn na àdduna. Soo waxee rek mu ne dina ñëw.
Mu metti.
Nanguwu ko. Te am na fa ñoo xam ne boobaak léegi 10 ans. Am na ñoo xam ne tey fi mu ne bàyyi nan fa soxna, soxna sax nan na ñuy amee ci borom kër, ndax ñu ngi ci biir kër ga de, ñu ngi ci biir kër, ñu ngi ci biir kër yaayu waaja ak papay waaja. Nan na ñuy amee ci fi mu ne borom kër? Ah, nanguwul ne seen doom génn na àdduna. Dinaa la limal ñoo xam ne daf lay leer ne ñii génn nañu àdduna. Ma limal la ñoo xam ne seeni mbokk saraxal nañu. Ma limal la ñoo xam ne ba léegi seeni mbokk nanguwuñu. Ak a yàgg immigration clandestine, ak a yàgg. Wax la ñoo xam ne ña nga ca kaw, ñoo xam ne tey réussir nañu, ña nga fa di yónnee di ñëw indi seeni oto di dawal ak tout ci dëkk bi ci Caaroy. Ñooñe nag ñoom la maire diriyanke yi gisoon, maire yi nga xam ne dooñuy toj ay làng Di ñàkk ay 4 millions ci génn guddi, di ko ñàkk, di toj ay xew, ñu leen di escorter, di yor ay pompe à gaz ak tout. Maire yooyu ñooy pousser xale yi naan leen déggee ni dem
ñëwaat léegi, dinañ ci ñëwaat léegi papa. Danga may juste soin Sophie Prosper, dinaa ñëwaat ci yéen. Damay tourner ci MC Mass. Mass,